Ngeen jëf mbokk internet yi safoo di seetaan Actubuzz TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo Abu, tey nag dañuy waxtaan ci langue politique gi, muy président Macky Sall mi daal di annoncé ne dina amal benn remise des dons bu toll ci 43 milliards ci suñuy koppar, wax ko jëmale ci lu toll ci 542 956 ménages fii ci Sénégal. Xew-xew boobu nag dina ko amal ci benn cérémonie boo xamante ni moom si boppam moo koy teewee ci le 10 mai bi ñu jëm.
Waaw, jërëjëf. Li nga xamante mooy président Macky Sall mu ngi ko bëgg a def, nekk na loo xamante ne acte bu rafet la, lu ñu rafetlu tamit ci li nga xamante ne tey mooy ci réew mi Sénégal, parce que gis nañ jamono ji li nga xamante ne mooy yenn nekk ni ñu xaw a méttee ci côté dundu geeg et cetera, affaire yooyu noonu. Xëy na loolu don yooyu bu ko defee dina nekk lu arrangé ci yenn li nga xamante ne mooy ci yenn famille yi. Waaw, nekk na daal lu baax daal, initiative bi président jël. Yàlla na ko Yàlla may mu àggal ko sagom daal.
Alors muy xamle tamit ne enveloppe yooyu dinañ ko jëmale ci famille yi nga xamante ni ñoom bokk nañ ci répertoire bi, bokk ci registre national bi, maanaam ndimbal yi du ci famille Sénégal yëpp, mais ci juste benn partie lay doon.
Waaw, comme ci yenn partie yi nga xamante ne tey daal, en tout cas lu ci mën a Waaw, ñi ko gën a soxla daal, waaw.
soxla.
Di lépp lañ ciy def, lépp luñ ciy def rek, nañ ko def ak ñi nga xamante ne tey ñoo ko gën a yittewoo. Parce que jamono ji am ñu gën a yittewoo ndimbal moomu. Parce que tey boo duggee tey jamono ji ci li nga xamante ne mooy ci côté banlieue bi, xar jaas gi bari na foofu trop. Boo xoolee tey am na ñoo xam ne tey bu ñu reeree du ñu añ suba, wala bu ñu añee du ñu reer, xam nga. Comme ñetti repas yi nga xamante ne tey dañ ko faral doon ko def ci jamono ji ci lu bëree bëri ci yenn famille, gis nañ day xaw a sooxee parce que dund bi métti na. Xam nga, te liggéey demeetul noonu, te fi mu ne nii parents yi daal yaa ma gën a xam daal, Yàlla xam doy na daal. En tout cas daal boo déggee xar jaas gi sax léegi amatul léegi. Comme ay temps maanaam denc li nga waaw, bool dof ay li nga xamante ne mooy li nga añee nga mun ci tibb pour reer.
bool dof ak
Léegi sax loolu fi mu ne léegi loolu amatul léegi, gëj gis bool dof sax amatul léegi. Ñamu mbaam yaa ngi koy dégg.
Gëj naa koo dégg.
Amatul léegi.
Doxatoo sax ba taseeg ceeb bu def ci mbedd bi.
Déedéet. Déedéet, amatul. Fi mu ne nii jamono ji ñu toll, ku nekk sa biir de laa doy na saako. Waaw.
Alors tamit ñu nemmeeku ne fan yi li nga xamante ni mooy denrées alimentaires yi cher na, rawatina si ci weeru koor bi. Alors ñu gis ne mu ngi def ay dons, c'est certes c'est quelque chose boo xam ne ñu ngi koy saluer. Mais aussi est-ce que jotul ñu mën see lancer wàlle message pour li nga xamante ni mooy wàññi bi? Parce que wàññi bi dañ koy dégg rek, mais ba tey ci marché yi mu mel ni nekkagul loo xamante ni ñu ngi ko fay gis.
Man daal lu may conseil président mooy don yi nga xamante ne mu ngi koy joxe ci milliards yi bari yooyu ñu tudd, bu ma sañoon na ko jël dugal ko ci mbirum mu jënd ak jaay mi ba yëf yomb. Voilà, ji nga Sénégal fii maanaam dund méttiwu fi. Mais bu seeree rek métti seen côté. Yaa ngi comprendre? Loolu nañ ko dugal defal ñu ko don pour dund gi wàññeeku. Parce que ñoom ñii ñëpp ñi nga xamante ne tey ñoom ñu ngi ci ministère yeeg, ñu ngi ci état beeg et cetera ak leneen ak leneen. Kenn amu ci problème mu dund, kenn amu ci problème mu faju. Ku ci bëgg a dund yaa ngi dund, koo xamante da ngay xëy wàccee ay saaku saaku ceeb si biir kër, wute nag ñun ñi nga xamante ne tey ñun benn sagaru salaire la ñu yaakaar wala daan suñu doole wala di taxale. Ñoom daal lu ñu mën a def ba mën a def daal mooy xiif le mu dikkal Sénégal de. Waaw, li amoon ci at yi njëkk ya, li amoon ci suñu maam yi mooy xiif yi métti yi ñu doon dégg. Fi mu ne ni ba moytu dañ delluwaat di wuti ràkkal. Waaw, di faral di ko xooj di naan.
Ba tey Abu, ci wàllu woowu Tamit ñu daal di wax ci leneen rek, muy ñàkku diw bi nga xamante ni kii di ministre de la commerce daal dina koy annoncé, moom Assome Diatta.
Fa lañ jëm.
Ginnaaw fan yi ñu génn ñu nemmeeku woon carburant ak gaz bi manqué woon, mu mel ni diw tamit daal dinay ñëw bokk ci lim boobu noonu. Ñi nga xamante ni moo nekkoon pandémie bi ak guerre bi am fële ca Ukraine ak Russie daal dinay am ay conséquences fii suñu réew, parce que ñaari dëkk yi nga xamante ni ñoo dese diw Abu, muy l'Indonésie ak Malaisie, ñoom tamit lànk nañ, nee na lañu yor dañ koy bàyyi ci seen réew, parce que mbir mi kat dafa mel ni dina gën a doy waar fii ak ay fan.
Waaw, parce que li nga xamante ne mooy li ñu wax te mbir mi dina gën a doy waar fii ak fan mooy li ma wax sànq rek, naa la léegi xiif dikkal ñu. Mais xam nga boo xoolee guerre baaxut. Yàlla na Yàlla def jàmm ci nga xam ne mooy Ukraine ak Russie. Parce que ñun ñi kat ñun ñëw di doole fii ci réew Afrique yi. Ñoom fo lépp lu fa am rek ñun dañ koy yëg fii bu baax a baax a baax a baax. Fi mu ne ni commencé nañu ko sentir parce que bu mbir moomu ñàkkee, fii ay fanta korte gi li si des ay fan yi néew la, te gis nañ li nga xamante ne mooy Sénégal réew mu ëpp lu muy consommé diwlin tey bokk nañ ci. Sénégal suñu lépp ñun diwlin la ñuy consommé. Ragal naa nag ñu delluwaat ci li nga xamante ne mooy jël ay ñangatang ak ndox di baxal.
Ba dina am ñu arrangé Abu.
Fi mu ne nii kat yëf yi kat faa.
Doy na waar.
Puso bu réer la de.
Doy na waar. Alors li tamit waroon na nekk exemple pour ñun sénégalais yi. Ñu daal di gën a jox valeur li nga xamante ni mooy li ñuy am ci suñu réew, maanaam consommation locale bi. Parce que bu fekkoon ne fekk nañu ak li nga xamante ñu ngi utiliser li ñuy bay ak li ñu am ci suñu réew, est-ce que jéggaani bi li ñuy soxla di ko jëli ji dina bari bari ba su ñàkkee muy nekk lu ñuy sonal?
Dootul bareeti. Sénégal am nañ gerte, nañ dimbali baykat yi. Buñ jàppaloon baykat lii lépp duñu ci fekk. Mooy li ma la sànq rek, diw segal gi xam nañ ko fi. Ay yeneen ak yeneen, ba ci diw yi nga xamante diw sump yi nga gis nii, dañ ciy defar diwlin. Yaa ngi comprendre? Mais état bi moo gëstu yooyu yëpp. Dañoo neenal yooyu. Yu nga baykat yi buñ jàppantee defar ci diw bi, ràkkal gi ñu def ci diw. Diwlin gerte gi tabarikàlla macha Allah neex na lool. Yaa ngi comprendre? Mais defuñu loolu tout le temps. Ñun lépp lu ñu am rek dañ koo jëlee ji feneen. Comme nag lañ bëgg a dundee. Nañ conséquences yaa ngi ñëw après ci kanam. Coono gu métti rek lañ ciy jëlee.
Ba tey Abou,
Yàlla nañu Yàlla teggil coono yi ci barke Sëñ Fall.
daal di jëm fële ci PDS, ñoom dañ lañ wax mooy Karim à tout prix, maanaam ñoom amuñu plan A ni B ni C. Ñoom daal jàpp nañ ne élection yi nga xamante ni moom la ñuy dëkkmal, ñoom Karim Wade mooy nekk seen candidat.
Waaw, Karim Wade nag moom xam naa ne Sénégal nommoon na ko, réew mi tamit nommoon na ko lool. Waaw, mais PDS war nañ mën a ñëw samp seen ndënd ci li nga xamante mooy géew politique bi. Jiital seen leader bi nga xamante mooy Karim Wade. Xam nga affaire yi moom ku mu nekk sa wërsëg rek nga jël. Xam nga ñun réew mi bañ ñu kenn am, mais képp koo xamante daal Sénégal mun nga koo doxal, mun nga taxaw askan wi, Yàlla na ko Yàlla teg sa loxo. Man loolu la am rek lu may wax ci li nga xamante mooy sénégalais yi. Ak tamit ki nga xamante ne mooy bañ tuddee bàyyam li nga xamante ne mooy stade bi, gisaguñ benn yoon moom doo Karim mu ñëw ci wala ak yeneen ak yeneen. Xam naa nag war na cee ñëw ànd ak papa ji ñu dem xool li nga xamante mooy li leen tuddee ci Sénégal.
Alors Abou, est-ce que jàpp nga ni Karim bu daal di poser candidature, ñoom seen liste boobu waa PDS, jàpp nga ni liste boobu dina jàll wala dañ koy rejeter?
Non, liste boobu, waaw, loolu nag mooy fi mu ne nag mooy problème bi. Dina jàllam du jàll, loolu xëy na nañ ko bàyyi ci loxo ñi nga xamante ne ñoo gérer mbirum politique wala léegi, mais gëm naa ne waa ñu ko mën a bàyyi mu jàll daal.
Dañuy fàttali tamit mbokk internet yi, Abou, que ni Karim bi mu fiy jógee, mën nañ ni lañ ko doon toppee ba tey setagu ci, ndaxte somme bi nga xamante ni waa gouvernement ak waa OFNAC ñoom wax nañ ne moom la ameel waa Sénégal, ñu xam ne fayagu ko ba tey, et que loolu sax moo tax ne mu génn prison. Mais dafa génn prison pour dellu prison, parce que Qatar bi nga xamante ni foofu la féetee, mën nañ koo jàppee prison parce que amul droit teg tànkam fii ci Sénégal.
Waaw, loolu tamit day xam naa ne mën naa ne daal lu doy waar la daal.
Problème.
Waaw, problème la, mais génn Karim Wade kasu ak duggam prison, parce que ñu bari ko mën nañ ne am na ñu bari xam ne ñu ngi ko ci débattre, mais maîtriser wuñu carrément. Karim Wade kenn xamul yan condition lañ ko tijjee. Yaa ngi comprendre? Kenn xamul yan condition yi ñu ko yóbbee Qatar. Problème bi loolu la. Bu mu demee ba léegi nag mu ngi lëlu. Tout le temps dina génn nag def benn écho ci réseaux sociaux et cetera, donc Karim Wade et cetera, léegi li mu ne kamaj toog. Mais li ci wér ba wóor daal, ci doomu Sénégal la te doomu réew mi la, fii la bokk tamit. Bu soxlaa réew mi na ñëw laaj. Bu doyee Sénégal la ñu jox ko. Waaw, loolu kese la.
Alors kon ñu xaar waa PDS ak seen décision boobu noonu, ba xam Karim dina bokk ci législative yi ou pas. Mais d'ici là, dama lay bàyyi nga tàggoog mbokk internet yi, parce que fii la ñuy yemalee waxtaan bi ba beneen yoon.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz, di ñu suivre saa su ne, di ñu déglu tamit, di jaajëfal nit ñi, di leen wax ne kat li nga xamante ne mooy weeru koor gi mu ngi tàggatoo bu baax a baax, di ñaan lépp loo xamante ay ñaan def nañ ko ci weeru koor gi, Yàlla na doon lu nangu. Liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy dëgmal tamit, Yàlla na si Yàlla def tawfeex bu baax a baax a baax. Di wax gars yi tamit, tey du bisu Laylatul Xadr nekk loo xamante ni tamit nag ci histoire koor lu gëj a am ci àdduna, wala bu amee tamit c'est la première fois mu am, mooy murit tey Tijaan, Laayeen, Xaadir, tey ñëpp ñoo bokk li nga xam mooy bisu Laylatul Xadr bi, nekk loo xamante daal lu rafet la daal. Di ñaanal tarixa yëpp, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.